Dal na jàmm ci la gën a fës ci yéene kay bésul taal internet bi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Président Conseil constitutionnel nag daal nay làqu. Kana kooku nag moom mooy Mamadou Badio Camara, génn na àdduna, ñu koy ñaanal yàlla na Yàlla yërëm ko, xaar àjjana. Mi ngi noonu. Kon nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Mamadou Badio Camara dem na de, ko yóbbu daal def lu baax, àdduna bi jeex na. Dama ni waaw, génn na àddina, mi ngi noonu. Mbiri Ndeye Khady Ndiaye nag ba léegi nag njaw ma nga fay des ndaw xam ne gisal nag ki nga xam ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye daan nay biral kàddu, waxati na. Ndeye Khady Ndiaye nee na damaa dem nag foofee ca DER laa wax ngir teg sama projet ngir laaj ñi nga xam ne moom mooy financement, recevoir ñu ma laa wax. Loolu daal bokk na ci loo xam ne moom méttee métti la. Mi ngi noonu. Gisal na nag ki nga xam ne nag moom mooy Moustapha Diakhaté daan nay biral kàddu, nee nag Ndeye Khady, xanaa nag da ngaa jotul laax sa wàll laa ni lii moom doy na waar, doy na waar goo xam ni foo ko nat rek weesu na ko. Mi ngi noonu. En tout cas nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi noonu. Maa nga ci Assemblée nationale, Aïssata Tall Sall daan nay biral kàddu, honorable député, ne dama ni c'est la première fois laa ni la opposition bi laax booloo doon benn, doon wenn say laa wax fii ci assemblée, ndax ngir ñu laa di xeex lu ni mel. Lii laa wax, buñ ko bàyyee mu jàll, dama ni guutala goo xam ni dama ni ah yéeme na yéeme goo xam ni foo ko nat rek wees na ko. Félicitation président Macky Sall. Ah waaw, daal na nag tabbi nag ci nag fondation Mo Ibrahima ngir nag daal di nag bokk nag ci promotion leadership bi nag ngir nag bonne gouvernance fii ci Afrique. Mu doon loo xam ni lu am solo. Président Macky Sall, ñu ngi lay encouragé bu baax, di lay félicité bu baax a baax a baax. Mi ngi loolu nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax ci ngi new la. Gannaaw ko nag son excellence daan na biral kàddoom nag ni faaw rek ñu setal dëkk bi nag. Waaw, weer wu jot nañ daal di setal dëkk bi ba mu set. Waaye nag ñi nga xam ñoom ñooy ASC Guy gi nekk ca gun gi new, ñoo jël nañ seen wàll ca nar wa de. Danoo dem nag ca CEM Marguerite bu Waalo, daal di koy fadaat ko ba mu ne ñoŋ laa ni. Waaw, ci wàllu peinture, plomberie, maçonnerie ak li nga xam ni moom mooy électricité ba mu baax. Waaw, yemuñu ci de, ñoom it daan ni formé laax jigéen ñi Waalo. Waaw, jigéen ña ca quartier Waalo da leen daal di formé laa wax. Waaw, mu doon loo xam ne lu am solo. Ñoom daal leneen lay laaj. Xaas Diouf nag mooy président Guy gi daan ni biral kàddoom, nee nag nguur gi dañoo bëgg nag laax ñu tabaxal ñu beneen école laax fii ci ngin gi neew. Waax soxla noonu ko bu baax a baax, dañoo bëgg beneen école fii ci ngin gi. Dama ne dëkk ci dëkk ba boole ko defax dëkk ba la ñuy wax léegi si ne kay.
Ci plateforme digitale yi ba tey, Ousmane Sonko daal dinay reporter sa séance de questions d'actualité. Abdou Mbow di wax ni ce report est une violation des règles parlementaires. Coowal Assemblée nationale tey bokk na ci yi nga xamante ni vraiment waxtaan nañ ko bu baax a baax ci plateforme digitale yi. On va aussi parler de la concurrence déloyale mi nga xam ni taximaan yi jàpp nañ ni moom moo am ci seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yango, waa Itch, waa Yassir. Et puis ca boobule concurrence déloyale, seen procès bi danañu ko amal le 14 avril au tribunal. Ñuy fàttali rek ne lu ñu yëkkati woon na nag au mois de mars, ba le 12 mars sax la ñu waroon taxaw, mais dañ ko daaxoon ba le 14 avril te la ñuy taxaw vraiment. Ndax taximaan am na sax benn taximaan moo seetaan sànq ci TikTok bi muy wax li ko naqari wala li leen naqari ñoom ñiy dawal taxi yi, mën nañ ko xool.
Modou Mbuub la ci kàddu gi, avocat des chauffeurs. Maa ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ah, li nga xam mooy axlu transport en commun nag, wax dëgg Yàlla, saa bu yëngoo da nga xam li ko yëngu moo ko ëpp doole. Lan moo ko yëngal? Mooy ñi nga xam ni dund ak ñun violence, ñi nga xam ne ay multinational la nu ñëw dugg ci seen transport en commun, ñëw fas yéene koo yàq. Ndax it xam na ni ñun, wax dëgg Yàlla, xam nañ seen àq ak seen yelleef. Ki may njëkkee nag mooy kii nga xam ne mooy seen président di Mamadou Seck, président mouvement Dooleel Transport, def say jéego yu am solo. Kon nag commencé na, ñun li ñu war a def mooy yeggale, mooy topp ci ginnaawam. Saa bu geesoo nañu seen fan lay geesoo din seen mooy Yàlla dogal na porté na leen plainte trois fois, nu koy renvoyé ba Yàlla dogal mercredi bii doon le 12 mars nu war a wuyu jëwaat tribunal. Nuy civiliser ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Képp koo xam ne Yàlla dogal na ngay sëfoot yor permis ak livret, ñoo ngi lay woo. Fi lay wooy nag mooy tribunal bu Dakar. Képp koo xam ne 5 heures du matin jot na, loo jàppoon bàyyi ko te nga ñëw nga wuy sinu. Ndax it am na loo xam ni mbéjum kanam la borom moo koy fajal boppam. Ndax ñun kenn xamuñu ci violence. Sëfoor du taal pneu, sëfoor du sànni xeer, sëfoor du baare tali, sëfoor du saaga. Si civilisé la ñu xam. Civilisé googu nag xam seen àq ak seen yelleef moo tax nu fas yéenee dem di ko laaji. Fan lañ koy laajee? Mooy fi mbaxana doonee menn. Mooy porté na plainte, dem na justice, nu toog di ko duglu. Woo nañu ñaar yoon, ñetti yoon ba ñeenti yoon. Ah, di leen fas yéenee dem wuy ji. Wuy ji nag si fair play, comme ni ma koy waxee. Li ma bëgg nag mooy syndicaliste yi, président GIE yi, mouvement yi, président garage yi, képp koo xam ne yaa ngi dund transport en commun rek, ñoo ngi lay woo. Bàyyi nu kenn. Chauffeur yi nag moom dañuy insister ci yéen ngeen di ñëw, ndax dañu kontaan ci Mamadou Seck taxaw ci baar bi geesu saal bi fees dell ak i safoor. Loolu daal moom lañ leen di ñaan. Kon fu waay man di nekk, nga xam ni bis bi kat sunu bisa, ku ñëw nañ ci fekk, ku ñëw nañ ci jàppale. Kon xam naa loolu daal laa ne woon naa ko ñëw waxtaane ko ak yéen, nu partagé ko. Saa bu ñu génnee rek farata moo tax farata ji nag paasul lenn lu dul transport.
Voilà, taximan bi nag nee na moom vraiment ñoom kiiwatuñ leen ni on est dans l'ère du numérique, du digital aussi. Il faut que man je pense que la solution, hein, encore une fois, je n'écoute que les baobabs, mais je donne mon point de vue dans l'actualité là, voilà, informose. Je disais que je suis apolitique, à société, à man à culture, man culture, mais à li si des yëpp. So le problème des taximans, pour résoudre que ak ñi nga xamante ni xëy na ñooy Heetch, Yassir yeeg Yango yi, mooy que les taximans ay s'inscrire sur ces plateformes là ñu digital, ñu fexe wala ñu def en sorte que lépp digital. Man je pense que peut-être si on agit comme ça, il y aura moins de problèmes. Tu vas dans les pays développés, tu vois pas de taxi. Damay xalaat dëkk yi ma def yëpp ndax am na fa ma ci gis taxi. En Afrique rek ngay gis taxi, ay Abidjan sax Yango moo fa gën a moom la ñu gën a utiliser. Sénégal rek ngay gis ay taxi jaune noir di rol di jàllantu di dem di ñëw, ngay arrêté di expliquer. Ah, nañu dem inscrire sur les plateformes de Yango, de Yassir, de beneen bi T-Mobility, bari nañ. Je vous fais la pub gratuitement ce soir, c'est pas grave, de Heetch. Et puis après ñu trouver un compromis entre ñoom ci seen biir. Mais il faut vraiment dire que même s'ils gagnent le procès là, les taximans, nit ñi ñoo tàyyee léegi génn taxaw ba ci tali naan salaamaaleykum, je suis Yango, ah man je suis, amenez-moi quelque part. Man de vraiment du man nag, Yàlla xam nga dimbali na ma sax ci yooyu yëpp, ay Yango ay yii nii yëpp, Yàlla dimbali na ma ci. Mais dama ni leen nit ñi ñoo tayal dem taxaw ci tali di ëpp taxi. Taximan yi nag xam naa bu ñu ma seetaanee dinañ ma mere, mais qu'ils aillent vraiment s'inscrire sur les plateformes là, moo xam différents moyens de transport yi nga xamante ni ay entreprises dañu yu ma lim léegi. En tout cas ak lu ñu ci mën a jàpp, fii ak le 12 dinañu mën a am ay info yu gën a leer ci seen procès bi fan la mujjee. On va aussi parler de Lac de Guiers 2 mi nga xamante ni barki Demba Ndiaye la daan Ada Fass. Alors il risque à son tour d'être vaincu par la justice. Lac de Guiers 2 mu ngi encourir lu tolloog un an de prison ferme. Loolee nag ab peine la boo xamante ni moom la parquet bi requiert ci keroog ba mu taxawee moom moomule contre Lac de Guiers 2 mi nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu dëggantaanam Abdou Cissé. Ni ñu koy toppee nag bokk na ci association de malfaiteurs, escroquerie au visa. Moom nag il sera édifié sur son sort moom itam le 22 avril 2025 la ñuy mën a xam lan moo nar a nekk suite boobule peine nga xamante ni moom la parquet bi requérir. Cambriolage ba moom fële ca Trésor public, tey Pulse News xamal nañu ne un des mis en cause a été arrêté. Yéex na nag en Formose fii yéex na de ba ñu cambriolé Trésor public ba tey yéen a ngi soog a jàpp un des mis un des la wax, un des mis en cause arrêté. Ah, xëy na suba dinañ xam na lu tax ñu mettre ko en cause ak lu tax ñu arrêté ko. Man ce pays là ma zaraf, ce pays ma sort de partout, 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 partout. Fi mu ne nii maa gën a bàyyi ñëpp, ma jaaxle Sénégal. Dinañu wax itam ci incendie yi nga xamante ni moom moo am fële ca Sandaga. Les commerçants ñoo daal di nekk di crier leur détresse et chiffrent les pertes à des millions. Commerçants yi nga xamante ni nag vraiment ñoom ñoo nekk fële ca Sandaga. Keroog gis nañu benn boutique bu doon lakk bu Mortala Fall bu Sandaga. Ñu ngi koy masaw bu baax a baax, moom itam mu am ay dégâts énormes en termes de matériel. Et puis looloo waral sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey foofu ca Sandaga di crier au secours, waaye itam di lister li nga xamante ni moom la ñu ñàkk ca tàkk-tàkk yooyu. Bu baax itam mën nañ ko xool.
Benn bagage génnul, kenn génnewul bagage. Affaire bi daan kenn kenn. Bon, lakk bi métti na parce que man samedi bi 23h laa ko yëg. 23h laa fi ñëw ba 7h du matin laa fi jógee. 7h du matin ba fi jógee, man pour man affaire bi ça va quoi. Ci kaw fay bi ça va quoi. Après ma taal sama moto dem ñibbi. Ma ñibbee toog foofu ba benn instant, sama benn gaayan woo ma ne ma kaay, doo ñëw génne seen bagage parce que instant yi bâtiment bi léegi da nga koy daaneel. Ci laa ñëw, ma ñëw ne ay 17 heures laa fa yegg si tamit, fekk moo ngi tàq boobu ba léegi. Bon, après ci lañ mujj obligé parce que bon, policiers yi amuñu fa accès quoi, amuñu fa accès parce que mënuñu dugg parce que wóorul. Si lañ daaneel bâtiment bi.
Donc pour mu fay dañoo daaneel bâtiment.
Waaye dañoo daaneel bâtiment bi, tiim ko di arrosé. Daaneel bâtiment bi, tiim ko di arrosé quoi, pour mu mun a fay.
Waaw, situation bi am, ñun samedi wàcc nañ ba dem suñ kër, ba sumee ko sa ba tëdd, ñu woo ñu téléphone nañu marché baa ngi mor, place Mor Talla ngi lakk lañ ñu wax. Léegi nag biñ jëlee oto daw ñëw, gis nañ ne ci kaw mi ngi lakk, mais même immeuble bi Mor Talla nekk, man si suuf fa la sama dépôt nekk, en face fa la sama place nekk. Léegi nag bi affaire bi tàkkee, ñu fanaanee fay ba set ay 5h30, man ma jógee fi ne xam dem sama kër ndax xam naa affaire fay na. Bi ma demee tëdd ba yeewaat, ñu ne ma affaire ba léegi fayul, ma ngay continuer. Ci laa dawaat ñëw, ñoo gis ne affaire bi mi ngi kii, mais amoon nañ accès sax pour génne bagage yi, mais instant yi fi ñoo ñu wax ne fi ñoo affaire du accès fii. Léegi nag moo tax tamit ñu taxaw doon leen xaar. Noonu lañ continuer di continuer ba ay 17 heures, ñu mujj di ko daaneel. Léegi bi ñu ko daaneel daal, lépp daal moo ki, mais instant yi xamaguñ li nekk suuf ndax yàqu na wala yàquwut.
Donc dañoo màbbal bâtiment pour mën a fay.
Voilà, parce que affaire bi tàkk bi dafa metti, mënuñu koo fay, il faut ñu màbbal di fay. Léegi nag loo tax gars yi màbbal ko.